Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ànd bi ak RFM, rafetlu it teewlu gi ngeen di teewlu Xalaas, mu di jotaay bi ñuy waxtaane ay xew-xewi jamono fii ci RFM. Ajjuma ni ñu koy defee chaque vendredi, ay confidence la, léeg-léeg lay phonique rax ci ay xalaas, ay li ci ëpp ay confidence la di yoo xamante ni ay jooyu xooy la yooyu dañ koy bëgg a dégtal askan wi. Nit ki wax ñu histoire am, fa mu tàmbalee, li mu ci dund, lim ci daj ak lim ci bëgg. Bu ko defee, bu dee lu soxla ñu saafara ko la, ñëpp bokk ko sot ngir mu saafara. Bu fekkee lu ñu war a jàngaleet, ku nekk mën ci tirer leçon bi nga xam ne moom nga bëgg. Loolu mooy njëriñul confidence ci Xalaas ci RFM vendredi bu nekk. Jaajëfal Abdou Khadre Lo Kader mi nekk ci technique bi, ànd ak Matar Samb. Ñu jaajëfal leen ci digital bi ak Fatou Kiné Ndiaye, Fatou Kiné Diop. Moo tax it waaye boo Fatou Kiné boo amee ñu santale la Ndiaye yow nag, dawal ba Fatou Ndiaye yombul de. Fatou Kiné Diop, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Ma jàkkaarloo nag ak sama waa ji lay phonique, kooku lañ naan l'homme de Xalaas, borom 77 157 17. Gisoo ne boobu ba léegi maa ngi tendeefal ci couloir yi ngir bëgg nga xalaas xalaas ci comme démb.
Dëgg la.
Mais comme tey moom da ngaa jël sa décision, na nga def, sama waa ji?
Maa ngi sant bu baax, Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Di la wax juma mubarak.
Jërëjëf, maa ngi la koy
Di ko wax Abdou Kader Khadre Lo, maa ngi koy wax tamit juma mubarak, di ko wax mbokk yeeg xarit yi ñuy bàyyi xel bu waxtu bi jotee seen journal des faits divers, di nuyu ñi ñuy déglu, di ñu seetaan ci Facebook bi ak ñi nga xam ne dañ koy déglu en replay. Di nuyu ma Ablaye bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax gars yi si ànd beeg ñun. Comme ni nga ko waxee, tey la aljuma, confidence. Ma bàyyi la nga nuyu partenaire rek, après ñu dem ci.
Ay ca muy savon de Marseille Doudoune, nga xamante ne ji savon de Marseille extra composé la. Ni ma koy faral di waxee, li ci ëpp amande douce la. Moom savon de Marseille Doudoune, ay expert yu xam lool savon, nan la ñu mën a def ba savon doon luy toppatoo peau doomu aadama. Expert yooyu ñoom ñoo indi savon de Marseille kon Doudoune. Mais également, ni ma koy waxee, dafa baax ci seen peau, garantie na, authentique na, te dafa ànd ak parfum bu neex. Ba tey ci savon de Marseille Doudoune, mu am nag gamme Doudoune pour bébé, nga xamante ne jiit bu fekkente ne da nga bëgg lu baax pour sa bébé, utiliser gamme Doudoune pour bébé. Am na savon, am na lait de corps, am na gel lavant. Ñi ko bëgg ci kon jënd ngir di ko utiliser, wala ñi nga xamante ne dañ soxla yeneen information, ba ci sax ñi ko bëgg jënd di jaayaat, bu ñu wootee ci numéro téléphone yi dañ ci am information yu gën a yaatu, muy 70 336 05 53 wala 76 832 11 41. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Savon de Marseille Doudoune war a kon soobu lay ci confidence yi.
Confidence yi, Ndiaye. Tey la àjjuma, comme ni ñu ko waxee rek, tey moom ay confidence la. Ay jooyu xol, ay mbir la yoo xamante nii, comme ni nga ko waxee sànq rek, kenn ku ci nekk war na ci bàyyi xel luñ ciy sot, ñu sotoo ko dimbali ñi nga xamante ni ñoo am ñoo fii di confier wu ci ñun. Ndiaye, kii benn waay la boo xam ne mi ngi nekk Tamba. Jeunesse am moom dafa nekk maçon la. Avant moo am soxna, dafa nekk di liggéey, di def maçonnerie, di liggéey. Mais papaam dafa amoon benn robinet bu mu doon gérer ci koñ ba foofu.
Mooy robinet mbedd yi.
Mooy robinet mbedd yi.
Voilà, wax lu ma xam.
Dégg nga. Gis nga, Ndiaye.
Nekk booy dama daan teel a yeew dem rangi.
Aha, ci robinet yi.
Ah, léeg-léeg nga ñëw teg sa xottu paan, ku la ëpp doole ñëw sànni ko ci ginnaaw.
Ndeysaan, dëgg loolu.
Moo tax billaay suñu doom yi amuñu formation boobu.
Amuñu formation, ñoom ñu ngi ci téléphone yeeg tablette yi.
Billaay, léegi mais nag jamono day dox.
Waaw, day dox.
Waaw, léegi kër gu ne am na robinet.
Dégg nga, mu ngi noonu.
Loolu mooy jamono juy dox.
Loolu mooy jamono juy dox.
Léegi nga ne papa da doon gérer robinet mbedd.
Waaw, robinet mbedd. Léegi nag am benn moment boo xam ne day ñëw remplacer pa bi toog, mais papaam daf ne ko ku ñëw fii nii, boo ko rootalee na la fay.
Loolu yàgg na.
Yàgg na.
Ah, d'accord.
Li mu wax yàgg na.
Parce que boobu am Tamba am na ba léegi robinet mbedd.
Waaw, parce que boobu moom boobu
war nañoo xam ne kon réew mi daa demee boobu.
Voilà, yàgg na, parce que moom instant jamono jii nii am na soxna, te boobu amaguloon soxna.
Ah, d'accord.
Te mag la fu mu toll nii.
Ok.
Njaay, ñaari xale ñëw di root ci robinet bi. Bañ ñëwee root ni gurt ba pare, ndeke andi wuñu xaalis. Mu dàq leen ne leen non, da ngeen di dem ngeen andi xaalis. Kenn ki dem, kenn ki des fa. Ne moom dee day yóbbu li mu root ba pare sans fay xaalis. Mu nekk fa nag di dàqante xale, bu ko dàqee xale bi daw, bu ñëwaatee toog rek xale bi ñëw bëgg a jëlaat gut, maanaam di ko kalli kalle. Njaay, si nu muy dàqee xale bi noonu rek, xale bi di jàdd rek daanu. Yaram bi xoosu, booy bi di jooy, dem ñibbi seen kër. Dem wax ko ay parents. Xamul ndax maamam la wala yaayam la. Kooku ñëw àkki ci ko. Mu expliqué ko lii ma leen wax nii. Mais mère bi leen rek la ko ci tegal. Waa baax na, yëngal bopp bi dem yoonam.
Mooy maamu xale bi.
Mooy ki ànd ak xale ku jigéen ki.
Waaw.
Ba joonu Yàlla tey gii nii, ba waa ji ni mu amee soxna ba nii, waaye dafa jékki saa rek tànkam yi di diis, am luy dox ci yaram bi, xamul lan la, bopp bi di métti, mu dem ba andil ko ñàkk a gis, mu mujj silmaxa.
Te moom xelam dafa ñaaw ne li ko li maanaam foofu la jóge.
Foofu la moom, parce que fu mu dem dañ naan ko def def la.
Te bu xoolee ci àddinaam, amul fenn fu mu amee coow bu ko jaaxal bu weesu coow boobu. Mais Ndiaye, am na lu ci gën a doy waar. Affaire bi dafa commencé daw dar jabaram bi nga xam ne moo ko comprendre nekk ci moom, maanaam dafa commencé topp jabar ji.
Mooy li ko dal moom.
Li ko dal nii. Dem na ba fu mu toll nii, pour mu dégg problème la, maanaam bu jabar ji di wax ak moom sax day am problème pour dégg ko. Maanaam nga boole ñàkk a gis ak ñàkk a dégg.
Ak tànk yu
Ak tànk yu métti, mu nekk ci situation bu doy waar.
Ak jabar ji commencé jël.
Voilà, muy lu compliqué, Ndiaye.
Nañ ko déglu.
Ñu déglu ko.
Man dama nekkoon ndaw doon liggéey, ma xëy xëy sama tànk yi di sadd ndànk-ndànk di métti. Après ñu dem ba ci kanam mu jàpp sama bët yi. Daw naa ba sonn nag, waaye samay bët dafa mujj muuru, ma daal di toog te mënuma génn di yelwaan. Sama bopp bi day riir, bopp bi day yuuxu comme saliir ni muy def, ni muy yuuxoo noonu la bopp bi di yuuxoo. Ba pare noppi day riir. Su ma demee hôpital ñu ne ma nekkul tension, fu ma dem laajte ñu ne ma loxo la. Léegi pour ma déggante nit sax problème la. May ñaan nag yéen waa Xalaas, képp koo xamante ni mën na ma jàppale, mu jàppale ma ba ma mën a wér. Man wér rek laa soxla, mën a dellu sama njaboot, mën a liggéey. Sama soxna bi nga xamante ni moo nekk sama wet di ma jàppale tey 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 mi ngi nii tey di jàmbat bopp bi metti, yaram bi metti, tànk yoo xam ne day sadd. Moom bu tëddee fan laa jëm? Ma bëggoon ku ma dimbale, ñu jàppale ma ba nga xamante ni naa mën a faj sama soxna, ma faju. Loolu daal laa bëggoon ku ma ci jàppale. Bopp bi moom ma gën a sonal parce que bopp bi dafay yuuxu guddeeg bëccëg, 24 heures sur 24 bopp bi day yuuxu, day wax, day wax. Am na ñaari voix yoo xam ne dama koy dégg, ñaari voix yoo xam ne bokkuñu, benn bi dafa diis, benn bi dafa xaw a sew. Ñaari voix yooyu dañuy wax 24 heures sur 24, bopp bi di yuuxu 24 heures sur 24. Xam nga boo silmaxa ba pare te mënoo xool, ba pare mënoo dégganteeg nit ñi, day métti. Waaw, même suma soxna su may wax ak moom, des fois il faut que mu yuuxu ci kaw pour ma mën ko dégg, il faut que mu wax ci kaw pour ma mën ko dégg. Mu sonal ma trop. Ma bëggoon nag ku ma ci dimbalee, ku ma képp koo xamante ne mën nga ma ci dimbale rek, ma ci mën a dimbalee rek ba ma wér rek ak sama soxna rek, ma sant la, gërëm la. Fu ma dem laajte ñu ne ma loxo la. Léegi ma xalaat yëpp nga xamante moom laa joteel, xalaat naa ba sonn, sama xel dajul fenn pour ñaari xale yoo xamante ni ñoo ñëwoon ci robinet bi di root, parce que sax sama papa moom waxoon naa ñëw ci robinet bi, ma garder ko robinet bi pour ku root day fay. Ñaari xale yi biñ ñëwee nag ci robinet bi, ñu andi benn bidon 20 litres, ñu ñëw root. Bi ñu rootee ñu bëgg a yóbbu bidon bi, maa leen indi leen xaalis. Benn xale bi daal di bàyyi foofu bidon bi, moom mu daal dem. Léegi nag beneen xale bi nag moom mu ne moom nag moom day yóbbu kut ko kut rek, moom day jël bidon bi yóbbu ko. Mu jël bidon bi, ma daal di jóg daal na ko bàyyil bidon, mu daal daw mu dem. Ma ñëw toog, mu ñëwaat encore, mu ne day yóbbu bidon bi, ma jógaat mu daw dem. Mu di ma kayitloo noonu, du ma toog du ma taxaw. Léegi nag ma dàq ko. Bi ma ko dàqee nag mu daw ba ci boori virage yi foofu noonu, fi ma koy waaj a dóoree mu daanu foofu noonu. Léegi nag xam naa ci kaw xeer yi sew yi la daanu, xam naa mu yaram bi mu xoos xoos, yaram bi amee xoos xoos nag mu daal dem ci xuma yaayam la xuma maamam la, mu wax ko mu ne man maa ko dóor. Mu ñëw, man daal damaa toog mu yàgg rek, maire bi agsi, moom moo xale bi, mu ñëw commencé di wax di kaas. Ma ne ko maire, mu ne man kii ñoom ñaar lañ, kenn ki bi ma ko waxee dem la indi xaalis, kooku daa bàyyi bidon bi, kooku mu dem. Moom mu dëgër bopp, mu ne moom day jël bidon bi da koy yóbbu. Ma wax ba sonn, wax ba heure boo ko waxee bàyyi rek, su ma toogee rek mu jël bidon bi, ma su ma jógee mu daw. Léegi nag man ma dàq ko, mu tarxis mu daanu foofu ci virage bi. Léegi nag loxo bi xoosu, mu ne moom naa ko dóor. Maire bi wax li muy wax ba pare daan waa baax na, daal dem. Xaw ma daf ma takk, xaw ma takkuuma. Maire, maa ngi lay ñaan, su fekkee yaa ngi may dégg, ma lay ñaan nga jéggal ma lii nga xamante moom nga ma teg, nga teggal ma ko te Yàlla tax. Su fekkente ni nag nekk na koo xam ne dafa génn àdduna, maa ngi ñaan yéen mbokki jullit yi, képp koo xamante ni mën nga ma dimbale ci di ma nekk tey, nga dimbale ma ba mu am saafara.
Waa sëñ bi, loolu fan la woon, ban jamono la woon, ak ndax fekkoon na nga am soxna?
Jamono boobu takkuma jabar, boobu maa ngi nekkoon célibataire di xëy dama ko ñëw. Tamba fii la ma dalee. Nii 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 maa ngi toll 51 at. Parce que tey jii dem na ba nga xamante ni mi ngi sama njaboot, sama soxna bi nga xamante ni moom moo doon jàppale di ma defal lépp. Tey jii yaram bi day metti, bopp bi day metti, tànk yi day sant. May ñaan nag bala muy romb fii, képp koo xamante ne mën nga maa dimbale, nga dimbal ma te Yàlla rek tax. Maa ngi koy ñaan ñëpp, kenn ku ci nekk maa ngi lay ñaan dimbale ma noo xamante dinaa faju ma mën a wér. Fi ma nekk ni sonn na.
Li ma jaaxal de mooy li mu ne fu mu dem dañ naan ko def def la. Loolu de moom ci xaw a jaaxal.
Loolu ci xaw a doy waar.
Te it Ki àndoon ak xale bi tëkku ko.
Tëkku ko, def na ko waa baax na rek dem.
Waaw, xëy na
Mais da koo jaaxal ci li magum jëmm bu déplacé wu ñëw ba foofu, ñu wax la feebar rek nga dëppaat.
Ah, man de su doon may moom, du ma ko ci génne waaye du ma ko jiiñ.
Waaw.
Donc na continuer. Bu fekkee def def la moom, gëwma ne docteur a koy dindi.
Dëgg la.
Ay ñaankat ak ñooñu borom xam-xam yi mu wër ñooñu. Mu bañ a sàggane également kër docteur.
Waaw, nee na daal fu mu dem ñu ne ko def def la, te boo xoolee mi ngi jéggalu femme bi bu fekkee ne moom la, te it nee na bu fekkee it du moom, ku ci am xam-xam na ko dimbali.
Mën naa nekk de waaye yaakaar.
Waaw, donc ku ci dégg lii rek mun ko jàppale, nañ ko jàppale parce que lim boole bëri na. Nañ ko taxaw soo si yite woon na ko. Sinon famille bi dina doy waar trop ci ni affaire bi di màggee nii.
Bu lay bu demee am na mën naa doon soxla ba mu koy dugg. Xamantewul sax ak mère boobu.
Dëgg la, mën na ne.
Ay ca beneen confidence bi.
Ndiaye, kii itam benn soxna la boo xamante ne nii dafa nekk biir këram di bale. Si nu muy balee noonu rek, jékki saay benn ngelaw ñëw dugg ko.
Fa muy bale.
Fa muy balee ci biir kër gi.
Néeg bi wala ci cour bi?
Ci cour bi. Ngelaw bi dañoo dugg ci yaram bi. Mu jaaxle daw dugg ci biir ut nga kiiwu seytaaneem wiisoo def ay affaire, affaire bi di gën di yëngatu.
Ci yaram bi.
Ci yaram bi. Mu dem ba mujj gi Njaay bu jëlee yére sol ko, fermeture bi du ko mën a tëj ndax yaram buy metti.
La ilaha illa.
Ci ngelaw bu dugg ci yaramam rek.
Mag la wala xale?
Xale la, jeune fille la.
Ndeysaan.
Njaay, muy lu metti, lu compliqué, te commerçante la woon, doon jaay ay tissus di def yëpp, lépp taxaw.
Foofu la ko duggee.
Foofu la ko duggee. Fii ci biir kër gi la ko affaire bi duggee. Mais Njaay, xam nga la moo ci gën a doy waar? Affaire bi dafa commencé waddal bëñ yi.
La ilaha illallah.
Alxuraan lay bañ, day takk, mais jëbi boo ko xoolee nii Njaay, affaire bi day bouger di yëngatu.
Lu yëngatu?
Li nekk ci yaram bi. Maanaam dafa yéeg logé wu installé wu ci bopp bi.
Mais yow laay yow li
Vidéo yi dinaa la ko woon, lu doy waar lay dund ni ndaw.
La yow li nga wax ni yéeme na di.
Lu yéeme Njaay, ñu déglu ko.
Xoolal Kader xoor na bu ubbi bët yi.
Ah, dafa yéeme.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Man dama feebar depuis 2020, novembre 2019 si la ma benn ngelaw dugg. Ngelaw bi nag duggewuma ci mbedd bi, mais sama biir kër la ma fekk si cour bi. Fekk ma nekkoon di def ménage ay 11 heures yooyu noonu ci suba rek, ma jékki-jékki, temps bi mi ngi calme, ngelawul deful dara, ma jékki-jékki rek benn ngelaw ñëw rek dugg sama digg ginnaaw rek, ma tëb kañ, ma sursauté. Dafa dugg sama ginnaaw gi rek ma sursauté, ma ne ah, lii de moom du jàmm. Ci laa tegee bant bi ma doon fabeeree rek, daal di daw dugg sama néeg simmeeku. Fekk amoon naa fi garabu seytaane, ma diw sama yaram bi yëpp. Donc man genre feebar yooyu daf ma sonal. Ma diw sama yaram bi yëpp, ma ne man mi xam naa dinaa feebaraat, dinaa feebaraat. Ñu teg ci quelques mois rek, avril 2020 rek, ma jékki-jékki rek sama dos bi di metti, fi affaire bi duggee noonu di metti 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 boo xamante ne ma ne waaw, man moom mbaadu dama corona, tellement affaire bi dafa metti. Guddi gi yëpp nelawuma, affaire bi di metti. Bi ma yeewoo sol yére sax war a dem pour faju ci, yére bi ma sol sax ñemewu ma ko tëj ndax douleur. Après si laay dem di faju, di faju, di faju, affaire bi di tane, mais ñuy dem daal affaire bi mel ni dafa yéeg ci sama bopp bi. Ma jékki-jékki rek sama bopp bi, affaire bi commencé nekk ci bopp bi di yëngatu. Benn jour dama tëdd rek, sama ñees si ne ma: "Waaye tata, sa jëbi mi ngi yëngatu de." Ma ne ko: "Yëngatu non?" Ma jóg rek dem xool seetu bi rek, gis affaire bi, sa jëbi, sama jëbi, affaire bi di yéeg di wàcc. Ma ne waaw, lii lan la? Affaire bi daal may dem, affaire bi chaque jour rek affaire bi di am doole, affaire bi nekk ci sama bopp bi di tourner, di tourner. Su may julli, surtout julli moom, affaire bi da koo bañ. Su ma commencé julli rek affaire bi commencé yëngatu. Su ma naanee alxuraan, affaire bi commencé yëngatu. Su may déglu alxuraan, affaire bi commencé yëngatu. Fu nekk nan may dem di faju, di faju, fu nekk ma dem. Des fois sax bu ma demee faju fenn sax ba ñu xaw a mocc ko, mu xaw a dal rek, dangay gis su ma demee commencé julli rek, da ngay gis affaire bi mu commencé di xaw a yëngatu. Des fois dañ koy mocc, day mel ne dañ koy téye benn place, mais da ngay jékki-jékki rek sooy julli dañ koy gis affaire bi di xaw a bañantiku noonu, di yëngatu. Moom daal le fait que ngay julli sax affaire bi bëgg ko, affaire bi daal di am doole rek, nekk ci sama bopp bi di tourner, du mel ni comme si ngelaw gi dafa transformé wu rek, nekk xawma jaan la, xawma lan la, mais daal ci bopp bi la nekk rek, jàpp sama bopp bi da koy tiire tiire, day mel ni sama bopp bi dañ ci takk benn buum rek di ko xëcc. Des fois affaire bi day nekk ci bopp bi di fudd, surtout soo naanee garab ko coranisé nii, day fudd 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 di bàyyi, day fudd ba nga ne lii léegi mu ne tipp, mais dara sama bopp bi sax duma ko mën a téye, day tourner gauche, tourner droite, sama bopp bi duma ko mën a téye. Des fois damay dem ba damay jël benn fulaar sax yeew bopp bi ba mu dëgër pour mën a téye sama bopp benn place. Affaire bi nekk ci bopp bi rek, vraiment sonal na ma.
Ba pare ni mu nekkee ci bopp bi noonu di yëngatu, dafa dem ba dafa fragiliser sama bëñ yi. Damay jékki-jékki sama bëñ yi di toj, sama bëñ yi bari affaire bi yàq na ko. Dama dem ba affaire bi daf ma traumatiser. Des fois damay tëdd guddi sax nelaw gént sama bëñ yi di wadd ba ma tiit yeewu di laal sama bëñ yi. Affaire bi day reyal ba damay yeewu tiit di xool sama bëñ yi. Affaire bi ruiné ma, ruiné ma, fu ne ma dem, lépp lu ma amoon fajoo naa ko, lépp lu ma amoon fajoo naa ko. Dentiste sax mënuma faa dem te affaire baa ngi yàq sama bëñ yi tellement affaire bi dafa am doole nekk ci sama bopp bi di ko tiire. Sonn naa. Avant dama doon def ay yére di ko jaay, def commerce, mais lépp lu ma liggéey fajoo naa ko toog di xoole, parce que ak feebar bi mënatuma liggéey. Affaire bi sonal na ma. Damay nekk entre quatre murs, naan garab, tëdd mocc. Heureusement sax comme affaire bi bëggul ay alxuraan, affaire yooyu, fu ma toll damay def ay eau coranisée, jàng, ëf ci ndox, naan, jël sama kurus di wedd di mocc tout le temps, toute la journée noonu laay nekkee wedd ñaan. Sonn naa, xam naa ne man mënuma faj sama bopp, te li ma amoon yëpp aussi fajoo naa ko. Te nit ki aussi tant que wéroo da ngay continuer di faju rek ba keroog ngay gis ku la mën a faj wala Yàlla di def li gën rek. Moo tax nag ma ñëw ci xalaas bi pour wax sama lu may dund. Peut-être su ma ko waxee dinaa gis ku ma ci mën a jàppale, parce que sonn naa physiquement, je suis épuisée physiquement, financièrement aussi sonn naa, mënatuma continuer, amatuma lu may fajoo te vraiment sonn naa. Léegi looloo tax na ma ñëw ci xalaas bi pour su amee koo xam ne dégg na mën na ma faj, mu jàppale ma ci. Su fekkee am na tamit ku ma mën a dimbale ma continuer faju, mu jàppale ma ci, parce que sonn naa trop. Li may dund metti na trop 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 ba mënuma ko expliquer kenn sax ba nga comprendre. Man ak Yàlla kese ñoo xam lu may dund. Vraiment sonn naa, mënatuma. Damay tëdd sax di toog di xalaat nekk ci àdduna, dundoo deewoo, dangay tëdd di xalaat lu nekk ngay xalaat. Des fois dangay bëgg a dee sax nga noppaliku. Su nekkoon ci loxo wala ci tànk wala feneen ci yaram, mais ci bopp, bopp dafa sensible. Vraiment sonn naa, ku ma ci mën a dimbale, dimbale ma. Sonn naa, duma xam lan laay wax. Vraiment dama sonn, sonn naa trop trop trop. Comme ni ma ko waxee, des fois dangay tëdd di xalaat bëgg a dee rek noppaliku, mais lii moom gëwma ne sax am na keneen ku koy dund ci àdduna bi à part man mi. Waaw, sonn naa trop ba fa sonn yam. Dimbale ma, sonn naa.
Beneen problème a ngi nii nag laay. Yow da ngaa gis vidéo yi?
Gis naa vidéo yi. Moo nekk Vidéo yaa ngi nii, gis nga ko.
Ma xool, ma xool. Ma xool. Alma. La ilaha, moo nekk nii.
Moo nekk noonu.
Waaye yéen.
Moo nekk noonu.
Li yëngatu ci jëbi lan la?
Nee na affaire bi moo logé wu nii ci bopp bi nii di yëngatu nii.
Te ci ngelaw la jóge.
Ci ngelaw la jóge.
Baax na sax mu jàll ci rajo. Xëy na ñàkkul borom xam-xam boo xam ne bu ko déggee dina ci mën dara.
Faju naa, faju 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 ba yoratul dara, liggéeyatul, amatul dara, xamul fu mu jëm.
Man kay dégg naa mu koy wax.
Jaaxle na lool.
Natt bu ñëwee rek ñëw na.
Ñëw na. Dégg nga ko, xelam day dem ba ci nekk ndax moom est-ce que dundam bi am na chance te moo dee benn yoon Noppal.
Déedéet. Déedéet, déedéet, nit moom bu ko sunu borom bàyyee ci kaw suuf rek daa fekk mu war a nekk ci kaw suuf. Ndax ñi jeex ñi matal ñëpp suñu borom jëlee nañ leen fi.
Dëgg la Ndiaye. Daa metti.
Moom fii mission la, fañ jëm mission la. Donc bu mission bi matee fii, minute doo ko ci tegaat. Donc bul fi sonn, bul fi jaaxle, bul fi tumuranke, bul fi kontaan, bul fi yëg sa bopp ba tax ngay laaj ndax war naa war sama dund gi am na sens.
Métti rek Ndiaye.
Dund gu am sens sunu borom ma koy jugé. Mooy mission bu jeex.
Dëgg la.
Ak mission bu jeexagul.
Dëgg la.
Lu nit découragé découragé, lu jafe jamono metti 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 metti, gëm leen seen bopp. Muñ neexuta neexuta dégg nag.
Dëgg la.
Mais boo déggee ñu naan diw muñal, parce que la ko dal neexul.
Dëgg la Ndiaye.
Fii lay phonique, nit ku la wax problème am te nëbbu la, nga bàyyi sa bos dem jàppi bosam.
Dëgg la.
Maanaam lu la fi dal rek ba sa àdduna tukki, am na keneen ku mu dal te àdduna am tukkiwul.
Dëgg la.
Moo tax na gën a doolee courage. Xam ne sunu borom a ko teg. Bu koy buy tàggoog moom it moo koy dindi. Mu continuer nag bañ a toog. Parce que boo demee li koy faj sax lu néew la.
Dëgg la.
Waaye mais na bañ a toog rek, metti na trop nag.
Na ci gars yi jàpp.
Metti na trop, yërëm naa ko lool.
Nañ ci jàpp.
Temps baa ngi dem, da ngaa yoraat beneen.
Ndiaye, dama yoraat beneen.
Mais laay sa yaram tàng na de.
Torop.
Laay sa yaram tàng na de.
Métti na Ndiaye, parce que dëkk bi moo doy waar Ndiaye, fa lañ toll. Ndiaye. Soxna si ngay dégg muy wax waajur la.
Waaw.
Doomam dafa nekk fii bëgg a génn, bëgg a tekki. Mu jaral ko mu lijjanti def ay pexe ba génn réew mi.
Moom xale bi.
Moom xale bu góor bi.
Ok.
Maanaam ci ni mu tukkee, dañ ko lijjantil papier, jox ko tur boo xam ne du turam, mu tukkee ko, am ci ay kayit.
Bitim réew.
Bitim réew.
Ok.
Njaay, xale bi dem ba bëgg a dindi loolu, loolu nekk problème la.
Ah waaw, loolu kay moom.
Li ci gën a doy waar mooy papier yi mu am fii, nga xam ne moom lañ ko defaree lépp. Ba ñu demee ba yóbbu ko pour changer ko, maire bi nag, comme Yàlla dafa def nekkul koo xam ne jàng na. Mu dem mairie ba def yëpp, ñu defal ko kayit pour annuler ko, mu war ko yóbbu daaf, maire bi yóbbu ko mairie. Maanaam kayit yi gën a jaxasoo, comme xamul, laajtewul wala informé wuñ ko ni ñu ko war a informé, comme ko xamul, affaire yi gën a lëjati.
Même lu tax mu bëgg koo dindi?
Parce que tout simplement dafa bëgg a dem présenter pour am, bu ñu demee muy mu am carte d'identité. Dañ naan ko kii am na tur, turam mi ngi ci beneen kayit ba pare. Foog mu annuler bële ba pare.
Effectivement, te day jax jël kayitu jàmbur wóorul, mooy bu defee dara yow la ñuy jàpp.
Léegi nag dem na fee, mais tur bi ñu ko jox noonu mu annulé existé wul fenn, mais pour mu utiliser ay bosom foog mu annuler bële. Annulation boobu nag, destination bi la maire bi juum, mu delluwaat daaf, ñu ne ko il faut mu xaaraat parce que ñoom dugal nañ benn ba pare, mënuñu annuler waat bi mu muy lu compliqué.
Confidence bu compliqué kay.
Compliqué na trop.
Ku ci wax, maire bi wala waa ji?
Maire bi.
Ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Sama doom bu góor am na këyit normal, këyitam boobu ci la jàng école, ci laa ko doon ñàkke carnet mi ma ko doon wisitoo mi ma yor ñàkk da doon lijjanti tukki. Bu muy lijjanti tukki, am benn waay bu ko lijjantil mu tukki. Bi mu koy lijjantil mu tukki, mu jël beneen tur ak beneen sant defal ko ci këyit, yóbbu ko mu tukki. Tukki na, ma nga bitim réew. Ba mu tukkee nag ba léegi ma sonn lool ci tukkeem boobu. Moom sax dafa sonn, wax dëgg Yàlla sonn na trop. Man yaayam sonn na, damay jaabante di lijjanti kayit boobu. Biñ demee mairie Mbàkke, ñu ne kayit boobu amul sax, baaxul, amul dara, kayit bi boobu baaxul. Ñu ne wax ma fi ngay jaar pour dindi ko. May jaabante Dakar Mbàkke, ma di fa jaabante ba defar kayit yi, ma taxaw taxawaayu tribunal, ñu àtte ko. Buñ ko àttee, may nañ ko pour ñu effacer kayit boobu. Léegi nag may dem jaabante foofu ba tey pour ñu jox ma kayit bi ñu koy yóbbee daaf pour ñu effacer ko. Léegi nag kayit bi ñu ma jox, man jànguma, xawma ci dara. Ki ma jox kayit itam dafa juum, man leer na ma ne dafa jaawale, dafa juum. Jox ma kayit ne ma dama yóbbu ko mairie ba. Ndekete kayit ba ma yóbbu mairie ba, man xawma ci dara. Dama waroon a jox kayit bu nga xamante ni dama ko yóbbu daaf, mu jox ma kayit bi ne ma dama yóbbu ko mairie. Ndekete kayit bu pour bu ñuy defar kayit bi la. Man itam ma yóbbu ko mairie. Ma ko yóbboo mairie, ka ma fekk mairie bi, ma di ma jox ko ko, wàcc ko fa ba mu pare, mu joxaat ma ko, ma daal di yóbbuwaat ko ci tribunal Mbàkke ba, daal di leen di jox kayit bi. Kooku ne ma: "Yow looy wut fii? Yow ñu ngay effacé, looy wut mairie?" Man ah, man de man xaw ma, damaa defoon ne woon sax man ca mairie ba lañ koy effacé. Yàlla seede ne damaa defoon woon ca mairie ba lañ koy effacé. Ne kon ma laaj ndax comme mairie ba lañ wute woon kayit ba, damaa defoon woon ca mairie ba lañ koy effacé. Bañ ma joxee kayit ba, man ne ma yangar yangar yóbbuwaat mairie ba. Jànguma, mënumaa liir, ma ci xam. Ndekete kayit ba waruma ko woon yóbbu mairie, dañ maa waroon a jox kayit bu ma yóbbu daaf. Bi ma ñëwaatee wax ko, joxaat nañ ma kayit bi ma war a yóbbu daaf. Bu ma demee ñu jox ma kayit bi, waa daaf nanguñ ko ndax nee na dañoo defar kayit bi ba pare, dañoo defar kayit bi matul weer, ñu joxaat ma benn kayit ne ma pour effacer. Indil na ko jaaxle, indil na ma jàqare, nelaw ma, lekku ma, sonn naa, sama doom sonn. Ndekam waa réew ma ñoo ko war a mën a dimbali, waxuma la ak ñoom ñu Sénégal gi. Wuti naay ñaan, sarxe naa, mënumaa lekk, mënumaa naan. Tey bu fi baayam dudd woon tey, moom du doonu baayam. Bu amoon doom tey, moom doomam nan lay dem ak ban sant la doomam di yor? May sàkku ndimbal, ku ma mën a dimbali ci kayit bii te Yàlla tax, nga dimbali ma ci te Yàlla tax. Te pour dimbali ma rek ak dimbali waajuram moo ko taxoon muy daw pour dem réew mi. Kayitu juddoom yi mu juddoo mi ngi leer nañ. Kayit yi mu tukkee, kayit yooyu moo baaxul, kayit yooyu moo baaxul, moom lañ falsifié. Moom kayitu juddu normal am mi ngi fi. Su ma demee ci mairie Louga, su ma ko laajee, ñu jox ma kayitu juddu normal. Waaye mënut am identité, mënut am passeport ndax kayit bi. 3 at Yàllaa ngi nii, daw naa daw ba xamatuma nu may def, daw naa ba mu amatuma fu may jaar. Fu ne dugg naa fa, lu ne dugg naa ci, luñ ma tetal rek dugg naa ci, dem naa ci. Ñun ñi xam ne jànguñu, defuñu dara, kayit yi mënuñoo leer, xamuma ci dara. May ñaan ndimbal rek, ngeen war ma yoon wu may fexe nu ngeen may dimbalee pour dindil ma kayit yi ba mu jël kayitu juddu normal am.
Lay lii du neex a lijjanti de.
Ah, compliqué na de.
Ragal na, mais waa ji amul problème, amul difficulté pour ñibbisi.
Loolu mais il faut mu lijjanti ko. Fu mu toll nii ay kayitam jeex na, pour mu renouveler, pour foog mu dem xool nu ñu changer affaire yi pour mu am ci sax déjà carte d'identité, parce que amul carte d'identité.
Ah illa illa, mais ana ki ko joxoon kayitu jàmbur yi?
Mais kooku xam nga dañ lay lijjanti rek, dox seen dox. Tur boobu mu ko lijjanti dara valable ci sax.
Noo la buñ créé nii rek, benn numéro buñ créé la nii rek.
Waaye léegi nag, faux usage de faux nag, nu ci nit mën a génne réew mi aussi?
Ah Ndiaye, mu ngi noonu de.
Am nga ko wax lii wax la ca des.
Li wax la ca des, Ndiaye, mu ngi nii.
Parce que li leer ba leer mooy buñ teeloon a xam ne faux usage de faux la, même bu fekkee dañ koy tere mu génn réew mi tey, problème bii ko dal du ko dal.
Ndiaye, compliqué na de.
Après di bay bayal benn affaire de, te nag mën na ko topp ba ci doomam de.
Loolu la yaay ji wax ni.
Mën na koo topp ba ci
Déggoo mi ne bu papaam génnee àddina sax, moom naka lay def pour présenter ay kayitam ne ci laa bokk, exemple.
Xam nga loolu aussi.
Yàlla na yéex.
Loolu aussi wutum teraanga jaru ko.
Jaru ko.
Mooy ñi ma gis ñuy dem bitim réew, dem déclarer ne dañuy wut asile. Waaw, bu fekkee da nga jël décision moom pare sa réew, d'accord na. Mais fekkee da ngaa bëgg këyit tax nga déclarer asile, après amaat difficulté pour retourner waat sa pays d'origine.
Pour ñëw bokkaat.
Te yow fii lépp nga ko bàyyi. Sa papa, sa yaay, sa ay mbokk, am na ñoo xam sax am nañ fi doom bàyyi fi. Bëgg kayiti bitim réew ak bëgg teraange bitim réew tax nga dummóoyu sa réew.
Ndiaye.
Boo demee ba ci biir di nga xam ne dara jaru ko.
Dina métti de.
Dara jar boo tee da ngaa def choix nag ne damay bàyyi réew mi, dem dëkki fële. Après tu mets une croix ci sam réew. Waaw, loolu moom mën nga ko assumer. Mais dem bëgg këyit, nga xam ne yow sa yéene mooy boo amee teraanga ñëwaat ci réew mi, toog fii sàmm say waajur. Nga xaw ma sax nuñ ko mën a waxee, xaw ma gàtt xel, xaw ma, mais daal nga dem déclarer asile, wan sa réew ginnaaw. Boo demee ba ci kanam di nga ko rëccuwaat.
Voilà, dina compliqué de. Mais Ndiaye, Jot na, mais nag nañ ñu dimbali rek.
Temps bi, temps bi jot na de.
Xam naa ne moom moo ñëw wax, mais ñi am problème yi bëri na. Nañ ñu dindi nit ñi wax ñu.
Problème mu këyit moom lay.
Waaw.
Boo ubbi woon fii liste, damay ragal nga mujj baare.
Voilà, mu ngi noonu.
Maanaam problème mu këyit, ñii soxla nañu certificat de décès seen pap, xamuñu nuñ koy def. Ñii seen tur li ma la waxoon, sant bi ñu leen jox ak seen sant dëgg-dëgg bëgg nañ koo changer. Ñii seen i diplôme réer na, xamuñu fuñ koy jaar. Ñii bëgg ay kayitu juddu, xamuñu nuy def. Problème mu këyit moom. Mais su ma la doon wax ñaata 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 jigéen ñoo nekk ci néegu sëy di sëy te amuñu papier de mariage.
Compliqué na trop. Dégg nga loolu.
Te dafa am lu ci am. Maanaam teel a wut papier de mariage, ni muy yombe bokkut ak boo demoon ba jëmmi jamono sëy bi yàgg nga bëgg ko wut.
Kon tribunal nga jëm.
Dinañ ci waxtaan.
Incha Allah.
Balti nekk jàmm.
Balti nekk jàmm.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.
Kader. Seen gamme Doudoune ñoo leen doon may seen émission Xalaas.